Fifi, na nga def?
Loo ne? Namu naa la.
Ah, ça va, alhamdulilah. Ñëpp a ngi fi, waa Louga ñëpp a ngi fi. Waa, ana xale yi, mbaa ñu ngi ci jàmm? Waa, léegi demaloon naa la ci Tànjaa ba ñëw. Maa ngi nii soog a yegg si sax. Jox na ma bagage yi yëpp nag. Waaw, lépp li nga ma waxoon expliqué naa ko ko. Waaye nag li nga ma joxoon nag doyul de. Waaw, ndax def naa ci sama 2000.
Yow de yaay, yaa gën a xam ne xaalis dañu boole man ak yow. Bu ñu gisantee rek sa xol dina sedd.
Waaw, xam naa loolu, yow sama doom nga. Xam nga yow yaa may jox, waaye dama lay wax rek. Waaw, amul benn problème, incha Allahu rabbi. Bagage yëpp a ngi nii.
Yaay, yaay, ba expliqué ko lépp, bàyyi woo dara. Wax nga ni ko sama jëkkër dafa tukki. Te depuis bi ñu sëyee ba léegi, yaay, ba tey amaguñu.
Tata Fifi.
Ah, xale bu jigéen bi. Ay, yéen nii nga def?
Nii de laa def.
Macha Allah, soo nga de.
Merci.
Allo? Allo? Fifi?
Yow yaay sama yaay, ci yow laay roy.
Ah, kon nag baax na.
Xam naa ne maa ngi ñëw dem ba lundi ak jàmm.
Yaa ngi ñibbi? Waaw, d'accord.
Ok.
Ah, Aïssata. Yaa ngi pecc pecc bi ginnaaw.
Ah, loolu dara.
Ah, bu la kenn xool.
Kenn du ma xool.
Man daal ni nga ñibbee neex na ma.
Allo. Ñëw na. Indaale na affaire bi. Fexeel ba bu mu échec. Ok.
Ndeye, peux-tu m'expliquer la leçon d'hier?
Pourtant, c'est pas compliqué.
Ah bon?
Mais pas de souci. Je t'explique après. Su histoire bi jeexee rek, dinaa la ko expliquer.
D'accord.
Vous deux, vous avez compris?
Quoi?
La leçon, bien sûr.
Man jaruma xoolee, damay xaar ba nga tudd ma. Yow leçon ngay wax, man cours boobu, jour boobu sax bañ naa ko ba defuma ko. Yéen yéen a tal jàng, waaye man taluma ko.
Maasal noonu, xam nga lan la? Dañoo sonn ci njàng mi, jàngu guddi, jàng bëccëg, jànguñu, ngeen di soof yëpp.
Ay man, en tant que la fille du censeur, tu te permets de ne pas faire cours.
Mais ma sama téléphone day sonné. Allo?
Allo, waaw.
Pa?
Waay, bul ma ni pa waay, depuis lors maa ngi taxaw fii di la, fan nga ne?
Yow pa ne defal ndànk, waaw, maa ngi lay seen, maa ngi nii dégg nga, maa ngi Mia ñoo ànd dégg nga.
Ah, d'accord, mais da ngay ñëw, bul taxaw toog foofu rek naan ya, ñëwal, da ngay gaaw. Waaw, d'accord, gaaw leen ñëw ñu dem.
Eh, yow, en tant que la fille du censeur, tu te permets de ne pas faire cours. Te en plus ñu war a dem defi cours du soir, nga ne doo dem. Mais tu te prends pour qui?
Après, sa yoon nekku si. Yow foo ma toppee? Ji nga sama jàng, sa yoon nekku si. Man lu ma sentir rek lay def. Jàng yéen a ko tal, jàng leen, man taluma jàng.
Du da ngeen di def cours? Ñun bii ñu jëm moo ñu gën a ñor.
Ngeen jàng ba dee te doon njariñ, man taluma leen. Pa?
Waaye bu ma ni pa waaye yow.
Waa pa, lan la?
Xamoo lan la yow? Yow kañ nga ma yab? Yow barki démb yaboo ma woon. Kon boo ma yabee diggante démb ak tey la quoi.
Salut.
Ça va, na ngeen def? Yow yaa ngi ma wax li nga may wax, ma toog di la xaar. Naan naa jinjeer, yéey naa petit cola, tëdd sama kaw. Aha.
Eh, yow may ñu jàmm. Chaque jour nga nekk fi di aalu. Te saa bu ngeen duggee ci biir nga ne neem.
Yow xam nga ni man vainqueur laa, dégg nga? Damaa bëgg nga wax ak sa kii. Li koy yot mu ngi ñëw de.
Paa nag bàyyi li ngay def, yow xamante nañ nag bu seytaane dugg suñu diggante.
Xamante nañ ba si lan, da ngay def lu la neex.
Ñëw leen ñu dem.
Paa ne defuma dara nag.
Ah, defoo dara.
Laa Man yaay sama xarit.
waaw, loolu nga yaakaar.
Maay sa xarit, loolu kenn waxatu ko.
Xoolal, da ngay wax nii rek, Mia mi ngi gis moo tax nga wax, waaye maa yow buñ duggee ci néeg bi xam nga yow.
Ah, Mia, waaw, après.
Ku dugg seen diggante daal moo ci def. Waaye nañ dem.
Demal.
Bu pa du ñu dem.
Demal.
Lii nga bëgg ma jàll rek ngay xool sama ginnaaw.
Ah, fay biram benn waagaan, tane naa nag, tane naa moom, dëgg Yàlla. Ay sant Yàlla bu baax, di la sant ndax gis naa sa taxawaay ci man, ma kontaan ci nag lool, ndax nag jigéen bu nekk loolu ngay ñaan Yàlla. Boo amee sa boroom kër, bu la Yàlla tegee nattu, sa boroom kër taxaw la ba keroog Yàlla di ko teggi. Te it nag dama Yàlla booleeg yow ba léegi, wax dëgg Yàlla, loolu rek nga nekkee ak man. May sant Yàlla bu baax, di la gërëm, di la sant, di sant nag sama doom yi. Jooyu ma benn yoon doom bu góor ndax ñoom seen taxawaay ci man matale nañ ko. Kontaan naa lool ci yéen. Sama taawu jigéen bi moom damaa bëgg nga ñaanal ko bu baax, ñaanal it sama caat mi, ñaanal leen bu baax, ndax wax dëgg Yàlla ay doom lañu te seen taxawaay ci man man na.
Ah, alhamdulilahi rabbil alamin. Donc la doon ñaan Yàlla nga tane ak jàmm, ñibbisi ak jàmm. Sañ suñ ñaari doom yi nag ñu jar a sant lañ, te it mën naa wax ne am nañ suñu ñaan ca kaw ca kanam rek. Waaye nag waruñu fàtte Mamadou benn yoon, ku jar a sant ko, ndaxte kat taxaw na la. Mën naa la bu fa nekkul woon, ah, làmbaay dina ñaaw. Ni ma ko mën a jàppe moom Mamadou, wërsëg la bu ñu suñu borom wàcceel, mu nekk doom bu góor si ñun. Man de noonu laa ko jàppe.
Loolu la sax.
Waaw, parce que jamono bi ñu toll nii xamula xamaan nu mun laa taxawoon noonu. Ah, mel ni daal diggante ndey ak doom, taxawaay boobu la taxawee ci sa côté. Sant ko di ko gërëm bu baax a baax a baax moom Mamadou moom dëgg sant naa ko, gërëm naa ko, sama xol sedd na ci moom.
Waaw papa, deux fois may dem hôpital di seeti sama yaay yëpp, mosuma tasanteeg moom hôpital.
Ah, xëy na ngeen di jooy la lool rek la. Moom yow heure yi ngay génn day fekk moom heure yi lay ñëw, lool rek la.
Waaye war nañ ko war a mën a invité de ci kër gi yendu.
Ah, ku baax la de, war na fi ñëw de.
Moom de. Waaw, tey ci suba. Bi ma toogee ci fii di ndékki sama néeg, woo na ma.
Ah, woo na la.
Waaw.
Waaye nag doo ko invité benn yoon mu remercier ko?
Waaw, war
Dangaa bëgg a xam Mamadou.
Ah waaw.
Dinaa ko woo, dinaa ko woo moom, ndax dama wax dëgg Yàlla il faut ma woo ko sax invité ko.
Waaye nag wax ji yëpp nag, ah, caay toon nga de. Yéen xam ne yuuxu yi metti yi ngay yuuxu fii.
Fay.
Lu nekk ngay wax. Yow du ma wax. Wallaay du ma wax.
Waaw.
Yaay tiitoon nga de. Nga foogoon ni dangay dee.
Sana xam nga ne
Baa du moo tax nga jooy sa jooy yu rëy yooyu.
Xam nga ne feebar moom dee. Nii lañ def, feebar wuteeg dee. Li nga la nga wax lépp nag, lépp laa enregistré. Lu leer laa la wax nag moom.
Déedéet kay.
Waaw.
Ah, yow de.
Waxaat rek moom koy boo waxee rek, ah, mu génn.
Ah, sant Yàlla kay.
Alhamdulilah.
Ah, waaye sama caat mi li mu jooy.
Ndeysaan, waaw. Wax na ma ko. Mu wax na ma ko.
Dafa jooy ba.
Jooy na jooy, mais dalaa bëgg nag. Dalaa bëgg ndeysaan caat.
Sant Yàlla rek, wax dëgg Yàlla.
Waaye lépp sant Yàlla, lépp sant Yàlla bu baax a baax.
Soxna si.
Ça va grand.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Ça va bien?
Ça va.
Naka suba si?
Suba saa ngi nii.
Bon, en fait, Nabou laa doon seet, Nabou.
Nabou. Nabou nag dafa génn. Tata Fifi moo ko yónni.
Ah ok, bon, c'est pas grave. De toute façon bu ñëwee nga ne ko Pape jaaroon na fi, dama doon génn nii, may naa fi jaaraat sax déjà xool ko, mais c'est pas grave.
Ah, kon yow yaay Pape?
Oui, man la, c'est moi Pape.
Nabou nag daf may wax ci yow lu bari.
Ndeysaan.
Mais nag soriwul. Kaay xaar ko.
Non, c'est pas grave.
Léegi mu dellu si, ñëwul rek.
Xoolal, c'est pas grave, dama fiy jaaraat incha Allah. De toute façon nee ko dinaa fi ñëwaat, dama fi doon jaar rek pour xool ko nii.
Eh, su ñëwee du kontaan ci yow de.
Non, t'inquiète pas, on est ensemble. Mais tur bi nan la?
Kii Aïssata la.
Aïssata, enchanté, ravi de te connaître.
Ok.
Ok, merci, nekk naa fi jaar, dégg nga.
De rien, dina ko dégg.
Ok. Ok, bonne journée.
Ok.
Oui, entrez.
Lu le 10 ba le 12.
Wax nga dëgg.
Waaw.
Wax nga dëgg de. Maa ngi jéggaluwaat ndax maa la waxoon le 10, waaye boo gisee ñëwuma comme ni ma la ko waxee woon, dafa am lu ma doon réglé ba léegi sottiwul, moo tax gisoo ma. Maa ngi jéggaluwaat bu baax a baax.
Nen soo bëggee dégg dëgg rek, damaa sës, munuma nen xam luy wax. Tegal sama xaalis samay loxo, maa nga jël caabi teg samay loxo, nga jénn si biti. Man sant ma kër gi ngir ngay tëdd ka yeewu te doo ma jox samay location.
Lamine, yow xam nga ne su ma amee dama lay fay, te boobu ba léegi fóotuma, te ku toog ñetti fan Yàlla tegoo cin, kooku yor lu muy fayee. Yokk maa dimbali rek ngir Yàlla.
Yow man maay xool lu ay kin yoo fi teg. Man xaalis boo teg sama loxo laa bëgg. Soo ko mënu nga jox ma sama ma ngir Yàlla, yow jox ma samay caabi.
Lamine, àdduna du nii, te nga maa yokk jàppale rek.
Waa léegi nan la àdduna, nan la?
Dimbali ma rek ngir jëmi Yàlla.
Munuma ko, munuma xam lan la, yaa ngi may bëgg a tooñ nag. Jox ma sama xaalis, maa nga jënd sama kër. Kër gi man année ba ma ko sant, année boobu moom kuy muñ ku muñ ko dëgg dëgg si 89 laa sant si kër gi. Naar bi ma tabaxal kër gi, maa ngi moom dañ doon coow ndax 89 boobu. Xam li ma bëgg nen, jox ma sama alal.
Waaw, dégg naa la. Léegi doo ma dimbali 2 fan, 2 fan ma lijjanti ko jox la 2 fan.
Xanaa doo dégg man wax loolu laay bañ. Boo ma déggee doo wax lii. Jox ma sama xaalis wala nga jéem.
Salaamaaleykum.
Ah, maaleykum salaam. Kër gi dafa mel ni jigéen dëkku fi. Setoo mosoo set yow.
Tonton Lamine.
Ça me dérange. Waaw, moo def looy.
Yow tamit mère bi, situation yi muy dund, yow tamit yaa ko gën a nëw.
Non, man ah, manu sama yoon man bu amee néew ak problème man la ma sama yoon moom néew la, man ak moom la. Su ko néew joxul xaalisam moom affaire am la.
Wuyu ma, nëw du nit. Maanaam soo déggee nëw moom li muy dund, yow war nga koo xam, muñal ko.
Booy munu maa muñ.
Na ma dimbali feek 2 fan ma lijjanti ko jox ko xaalisam, na ma dimbali rek ngir Yàlla.
Muñal lu ma la léegi.
Père, muñal ko waaye 2 fan.
Kër gi de bu ma fi génnee daa fekk alal la tegu sama loxo ji maa caabi.
Père, te nga koo muñal 2 fan yi.
Booy léegi muñalu ma, muñalu ma, muñalu ma lan la.
Mais père, moom bu amee day fay.
Léegi amul nag, léegi na jénn nag fi sabili laa nag, xanaa moom tuma gàlle bi bu la jamono jàppee.
Ñaara ma ko yoreel.
Aada, 2 weer laa ko yore, na ma dimbali ngir Yàlla rek, 2 fan ma lijjanti xaalisam jox ko ko.
Donc.
Doo ma dimbali rek ba 2 fan rek, incha Allah ma lijjanti ko.
Baax na, baax na.
Dama Moom 2 weer yooyu ngay jéem a neenal naan 2 weer, 2 weer te yow fayoo ko.
Grave. Baax na, jarul wax, baax na.
Dinaa wax de, ah yaa may tere wax, dinaa wax de.
Aada, nii lan la nii? Aada, may fayal.
Non, amul solo, ñoo ko bokk, yow sama yaay nga.
Ay Aada, jërëjëf. Jërëjëf.
Amul solo, man dama la jàppee comme sama yaay.
Dëgg la, ndeysaan.
Nekkin gi ñu nekk si kër gi jàmm rek la.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Booy Waaw, yow bu lii mënoon nga kaa def bu yàgg, ah nga bàyyi ma nii rek mooy sëlër rek di sëlër, mënoon nga maa jox xaalis bu yàgg.
Père, waaw.
Ah macha Allah, yow moom ku baax nga, macha Allah.
Yow moom Aada, jugal dëgg sax ma jugal nga dem rek, amoo loo wax.
Dinaa wax ak moom.
Amoo loo wax.
Kay ma macha Allah, xanaa da ngay dundee pain la sa kanam bi rek comme pain la. Xam naa ne kenn du ma woo naan ma sa kër gi. Jërëjëf aada waay. Kenn du ma woo naan ji nga àdduna, àdduna nii la amul solo. Ji nga boo meloon moom neneen. Boo ko
Lamine, mën ngaa jug dem, wax ju bëri bëgguma ko, mën ngaa jug dem.
Ma jug dem.
Lamine, ama tolloo, jugal nga dem.
Su ma neexee toog fi, xanaa moom mu kër gi. Baax na, del wax rek booy baa la suulee rek ngay liggéey ngay ñaan baax.
Alhamdulilah rabil alamin. Aada moo ma teggil lii, yal na ko Yàlla defal jàmm, yal na ko Yàlla fay.
Tàng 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 ba yegg si, yàkkamte yegg si kër gi, waaye tey tàng na de. Waaye yow, xew Xadija bi neex na de. Man dama gëj a gis xew bu mel nii. Lekk yi doy, macha Allah, kenn waxul lekkuma.
Xam nga yow waxu lekk nga nekk di wax nii, man waxuma waxu lekk. Yow gis nga xale bu jigéen bi li mu roobu, man de dama koo jël ci kaw ba ci suuf doon bàccilu sama bët. Ki lim def moo ko tey yow.
Gis nga yow, bi ma lay jàpp, xulle bu rëy moo ma taxoon ma naroon a daanu. Lii laa lay wax nag, nee naa la ngay dem xew. Gis nga ko de, moom ay mbokkam dañoo ñëw, ay xaritam ñëw, te ku dul demal kenn du la ñëwal. Dee dem xew da ciy baax.
Loolu ngay wax, à partir d'aujourd'hui kay kuy xewati moom damay dem, parce que man li ma gis tey moom ci tax na léegi moom xew rek, xew rek.
Moo gën de.
Waaye yow, sama yaay moom bu mu joxee ndawtalam ba pare, lan la fay def di fa toogaat?
Waaye yow, yow wér nga. Sama yaay moom ci ay mbokkam yàgg na xam ne bu gisee tàndoy booy du fa gaaw a jóge, te Sidoni moo ngi ko doon laaj, jàpp na bu ko gisee foofu lay fanaan.
Fanaan?
Waaw.
Sama yaay sañ naa fanaan di ma fi bàyyi man.
Yow toogal fa, dangay xaar, bàyyi sama yaay mu fanaan fanaanam, ñun ñu toog fii waxante lu baax, defante lu baax. Kay xool photo yu ma fa jot a def.
Dégg mu naan photo, man taluma photo, man man sànni.
Xoolal lii ci ay photo, xoolal lii rek, macha Allah. Toogal foofu dangay xaar. Xoolal ma Nabou Diallo am sañ sañ roobam baax na.
3 jours laa leen may, bëggatuma koo gis ci kaw suuf.
Ok, dégg naa la, mais nag danga yokku de. Bul fàtte ni li nga ñu joxoon bari na trop, mais yokkal, parce que lii nga ñu laaj.
Problème mu xaalis du dox sama diggante man ak yéen, ndax fekkoon na mu pare ko.
Mu mel ni mission bi da ngeen koy teg ci samay loxo.
Dinaa ko régler nag te coow du jib.